Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu suñu mbokk yi ñuy bàyyi xel, duñu suivre comme ni ñu koy defee rek, macha Allah, di leen toppal làmb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy saalu Pro Fitness. C'est fait un grand champion, muy borom peel bi ñëw na, dina fi rey ay mbër comme ni mu ko waxee rek, macha Allah. Mu nekk slogan boo xam daf ko génnee, sénégalais yëpp bëgg ko, macha Allah. Nee naa la xale bu ci yor téléphone sax yaa ngi koy doxantoo wala nga koy wayee. Loolu nag Yàllaa ko ko may, ñu nangul ko ko, ndax nee naa la xale boo nekkee xale da ngay fexe bokk ci révélation yi. Moom nag bokk na ci révélation yi, muy bébé Elton. Tey moom laa dala ci Dakar People spécial am, comme ni ñu koy defee ak xale yi rek. Aïcha laa ci àndal, moo ne ci caméra bi saa su nekk rek, ayaa ngeen ciy àndal, moo ne ci micro bi. Dama koy nuyu moom bébé Elton, jox ko mu nuyoo, après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bébé Elton, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay Aïcha, di nuyu sa caméraman bi, macha Allah, di ñaanal site bi Yàlla na dem ba nekk télé ci doole Cheikh Ibra. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, képp ku yëkkati sa kurus rek, di ñaanal bébé Elton borom peel bu ndaw. Maa lay sant bu baax, di la gërëm, di nuyu sama kilifa gu mag ku ci mel ni Maas, tamit jaay ay ceeb, xam nga, macha Allah, day jënd ay ceeb di ko jaay, di kilifa gu mag. Démb daf maa woo, defal ma teraanga, macha Allah. Maa lay sant Maas bu baax, di la gërëm, di sant waa Géejawaay ñëpp, ah, surtout sunu waa écurie école de leen Ndiaga Sarr. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, ku ci mel ni coach su El Hadj, coach su Mbiis, coach su Ansu Nokkas, Boy Soose ak bépp mbër bu nekk école de leen Ndiaga Sarr, maa lay sant bu baax, di la gërëm, voilà.
Ayca, macha Allah, noonu la nuyoo moom bébé Elton, ndax ku ne xam na ni day waaj combat bu mag moom ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Niang. Ñu fekk tey fi nga xamante ne mooy gàddaay, ci salle bi nga xam ne naa la xale yëpp la ñuy entraîné, muy salle Pro Fitness. Tey ñu fekk mu amal liggéey bu am solo, macha Allah, di waaj. Ayca bébé Elton, ku ne xam na ne bu yàggul jël nañ ki nga xamante ne mooy ndigal, mu am yenn wax kàddu yu wax ci yow, ne la bu déggatee nga wax ci Balla Gaye numéro 2, fu mu la fekk dina la noq. Ngeen baal nag ci wax ji, ndax ni mu ko waxee rek noonu lañ koy nettalee. Sa digganteeg ndigal, lan mooy problème bi ba keroog ñu jëli ko, mu am yenn kàddu yu mu wax ci yow?
Non, man am na mbër yoo xam du ma wax ci ñoom. Le fait que ñu def 10 ans ci làmb, yaa may dégg, man fi ma jaar dafa metti, dama xuslu ba yegg si fii. Pour sénégalais yi bëgg la, dafa da ngay daj lu metti. Kon du ma tontante kenn, du ma diirante kenn mbagg. Géejawaay sama écurie laa am droit wax, école de leen Ndiaga Sarr. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Man écurie boobu rek laa mën a oto bi ci kanam nag la ñuy corné, mais bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Te ndeysaan ni ma mel dafa am ñum déranger. Ku mu déranger rek loolu yow la, parce que Yàlla moo ubbi xolu jaam ñi dugal ma ci, mënuma ci dara. Nga bañ ko, nga nang ko. Kër boo kër goo dugg, suma paa bi bëggul, mère bi bëgg na ma wala say doom, loolu Yàllaa ko def, bañ bañ bëgg. Kon gars yi nan nangul nit ñi. Man du ma may kenn coow, du ma may kenn promotion. Yaa may dégg, fi ma jaar dafa metti. Ku ci bëgg buzz da nga koy wuti. Du ma tudd turu nit, sama bopp laay focus jëm sama combat bi. Sama combat bi laa moo ma ñor. Le 24 novembre maa ngi ci woo ñëpp. Tontante waruma, diirante mbagg kenn waruma. Lu waay wax jéggal naa la. Waaw, parce que oto bi ci kanam la ñuy corné. Man maa jiitu, maay sant Yàlla. Defalu ma Yàlla lu tax sénégalais yëpp bëgg ma. Ku wax ci man tey jii, ku bëgg buzz sax day wax ci bébé Elton, mais du ma la ko may. Du ma tudd sa tur ngay am lu la neex, déedéet. Soo bëggee buzz da ngay def li bébé Elton def, wàcce sa bopp, safoo ñëpp, faale ñëpp, yem fi nga war a yem, gëm sa bopp, focus ci sa bopp. Loolu moo lay indi fii. Mais du ma may kenn tur, du ma tontante kenn. Lu waay wax jéggal naa la. En tout cas sama combat la focus ak ci sama carrière li ne sama kanam. Du ma tontanteeg nit. Géejawaay nag su ma ciy wax, am naa droit wax sama écurie, foofu laa ci mën a yem. Sama waa écurie, waa école de Ligne Ndiaga Sarr, parce que foofu laa nekk, may nan ma jàmm, may nan ma salaam, ñu ngi may entraîner, teg ma ci yoon. Foofu laa mën a wax. Lu dul école de Ligne Ndiaga Sarr mënu ma wax ci Géejawaay dara, waaw.
École de lutte Balla Gaye nga nekkoon?
Waaw, foofu laa nekkoon.
Est-ce que nekkul lu nga fa jógee jékki-jékki bébé Elton am tur, commencé def buzz ci réseaux sociaux yi, commencé def buzz ci internet bi? Ndax nee naa la tey nga toog menacé nit ne su ma ko jàppee wala su ma tasee moom dinaa ko noq, dafa doy waar. Tey est-ce que nekkul yenn kàddu yi ngay teg ki nga xamante ne mooy seen leader di Balla Gaye numéro 2, peut-être est-ce que nekkul loolu moo tax ndigal waxee?
Man école de lutte Balla Gaye ba ma fay nekk, man maa fa yóbbu sam bopp, kenn yóbbu ma fa. Maa toog ba gis fa sam bopp, dem yóbbu fa sam bopp. Yaa ngi may dégg? Maa dem ba gisatuma fa sam bopp, ma jël samay engagement dem écurie Ndiaga Sarr, foofu laa gisee sam bopp. Kenn defuma dara, kenn waxuma lu ñaaw, waxuma dara.
Man maa fa gisoon sam bopp dem fa. Gisatuma fa sam bopp. Jóge naa foofu ñëw écurie Ndiaga Sarr. École de lutte Ndiaga Sarr laa mën a wax. Foofu laa mën a wax. Maa ngi sant samay coach ak mbër yëpp yi fi ne. Waaw, foofu laa mën a wax ci yam ci Géejawaay quoi, parce que ay kilifa yu mag ku ci mel ni Maas, transporteur bu mag bi di jaay ay ceeb, ay diwlin, di nit ku baax. Démb daf ma woo ne ma Géejawaay ñëpp la bëgg. Waaw, yow ñëpp la bëgg, waroo juum, waroo def erreur. Kon tey jii xam nga bu la laajatee waxal yamal ci say écurie, parce que maanaam boo siiwee lu la dugal day yomb, te yow ñëpp la bëgg, waroo def erreur. Ma ko ci sant loolu bu baax, di ko gërëm. Kilifa boo nekkee ci gox noonu nga war a doxale. Maas, maa ngi lay ñaanal parce que yow laa bàyyi la sam bopp. Maa ngi lay ñaanal loo mën ren yàlla na nga ko mën déwén. Maa ngi sant Gàlla Njombe bu baax parce que moo ma booleeg Maas. Dafa ñëw place am ni dafa am cofeel ci man, nekk kilifa gu mag koo xam si ñëpp a ngi koy daw di songu si, mu daw songu si ma. Kon loolu sant Yàlla la. Maa lay sant bu baax di la gërëm.
Mais yaa ndigal, lan mooy seen problème?
Non, man du ma tudd turu kenn.
Ah, moom dafa tudd sa tur ne Bébé Elton ak 5 tonnes, su ma dégg dañuy wax ci Balla Gaye dinaa leen.
Loolu moom la concerné. Man li ma concerné mooy man àdduna ñëpp xam nan ma, te damaa wane samay performance ak samay preuve ci yar ak teggin, wàcce sama bopp, kaf ak ñëpp, foo ak ñëpp, ree ak ñëpp, moo tax ñëpp bëgg ma. Defuma dara muy dara. Ku bëgg tur da nga koy wuti. Yaa may dégg, du ma may kenn tur, du ma wax, du ma jaar ci turu nit ki, déedéet. Boo bëggee tur da nga koy wut. Dama jaar fu métti, li ma daj ba am tur, gars yi nan daj lu mel noonu. Du ma jaar ci turu nit ki ngay am lu la neex, déedéet. École de ligne Ndiaga Sarr laa ne, foofu laa mën a wax, foofu laa ci mën a yem, un point un trait. Parce que ku am nag sa kër bàyyi nga ko yóbbu. Man sama champion bopp laa, man loolu laa gëm. Sama roi des arènes bopp laa. Man dama jàpp ni Géejawaay fii man maa fi mbër bu mag, am naa ci droit. Man loolu laa gëm. Jàpp naa ni benn mbër moo am Géejawaay muy Bébé Elton. Sama gëm-gëm la. Ku ci xuloog man damaa tooñ. Bu la neexee nga taxaw daal ni man maay lii, man maay lii, loolu yow la concerné. Gars yi nan bàyyi soxorante bi, ñaanante bi. Fa yàllay defaree yàq xaju fa. Te koo xamul lu ko yaayam bootee, ah, waroo jëm ci moom ay pexe. Barke Serigne Saliou Mbacke.
Su ma dégg ñoom dañoo bëgg a jéem ci yow ay pexe.
Pexe maanaam pexe non, boo déggee ma wax la loolu, soxorante bi, man kenn mënul ci man dara. Man dama am fulla, am fayda, am dignité. Man fu ma bëgg nga yem ma foofu nga ma yem. Xale laa de, mais ku xam sama bopp laa, ku gëm sama bopp laa. Waaw, ku nangoo entraîné laa, focus ci sama bopp. Loolu man looloo ma concerné. Man heure bu ma xëyee maa ngi xool nu ma avancé, xooluma kenn. Nekkal ak man doon champion bu sotti, loolu yow la concerné. Dama bëgg a liggéey ba romb gaay, ndax dama am cër ci làmb. Sénégalais yëpp bëgg ma, ma am cër ci làmb war koo jëli. Kon kenn du ma ko yàqal. Heure bu ma xëyee maa ngi ci li ma war a nekk. Aïssa bu may ànd ak moom tey jii mu jàppee ma dof, loolu moom la. Man damay jàppee sama bopp nit. Waaw, boo ma jàppee ngaaka, loolu yow la concerné. Parce que nit ki li ngay xool ci moom rek moom ngay gis. Man heure bu ma gisee nit ak koo mën a doon, dama lay jàppee comme sama bopp. Moo tax di kaf ak ñëpp, ree ak ñëpp, looloo tax ñëpp bëgg ma. Nii laay dundee man, aw ma benn pression, te lépp lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama. Waaw, di wax gars yi nañ gën a jàppale nit ñi. Jàppale dafa am solo. Waaw, Yàlla bu la dénkee teraanga nga jàppale ci doomu aadama, sa nawle doomu aadama, loolu wàññiwul dara. Voilà.
Ayca Bébé Elton, dañuy faral di dégg nga naan Géejawaay fii man maa fii mbër mu mag. Ndax li ñuy faral di wax ne nee Balla Gaye, comme ni ko ndigal waxee, Balla Gaye moo fii mbër mu mag fii. Est-ce que nekkul tamit kàddu boobu nga yëkkati par des fois di ko, est-ce que nekkul mooy déranger waa Géejawaay?
Loolu ku mu déranger, loolu yow la concerné. Man sañ naa wax ci sama bopp parce que sama bopp laa gëm. Su ma neexee man maay ma ni fi ma dëkk man maa fay mbër, am naa ci droit. Géejawaay gi ma dëkk, jàpp naa ne benn mbër bu mag moo fi am muy Bébé Elton. Tey laa ko gën a mën a dëggal. Man loolu laa gëm, gëm-gëm moo ma yëg sil fii. Ba may soog a commencé dafa metti loolu loolu. Ma jaar fu ne. Écurie bi ma nekkoon teguñu ma woon dara. May góorgóorlu ba ñooñu tey bëgg a wax ci man, bëgg may wax ci ñoom, du ma leen may loolu. Ku bëgg tur da nga koy wuti. Man sama bopp laa focus. Jëm sama combat bi laa tal. Sama combat bi mooy sama buntu àdduna, mooy sama buntu làmb. Lépp lu may may ndam maa ngi ci. Heure bu ma xëyee teguma bët kenn.
Maanaam concurrence ma kenn, man sama champion bopp laa. Li may def mbër, man maa koy def sam bopp. Xooluma ci kenn, royuma ci kenn. Lu ma man sama yëf doy na ma, samay qualité doy na ma. Lii laa mën a wax ci Géejawaay, parce que nit day gëm sa bopp. Man damaa gëm sama bopp. École de Line Ndiaga Sarr laa mën a wax Géejawaay, parce que ñoom ñoo ma may jàmm, may ma salaam.
Mais yaa ngi Géejawaay, Géejawaay nga dëkk. Des fois seen sànnante bali, kii day wax aw ni, kii wax aw ni.
Loolu ñoom la concerné, parce que ñoom ñoo am jot boobu. Man aw ma jot boobu. Heure bu ma xëyee damay ànd ak def li ma war a def, ñëw entraîner, après lekk, tëdd, soit ma xëy dem Lac Rose. Man loolu la, heure bu ma xëyee maa ngi xool nu may avancer loolu.
Sànq yaa ngi wax ne am na ñoo xamante ne tur lañ bëgg ci yow, muy buzz wala tur comme ni nga amee tur, ndax boo xoolee réseaux sociaux yi, sànq wax naa ko, yaa ngi koy toj Sénat bi tamit aussi, xale yëpp ñu ngi lay toppandoo, so way bi tamit mi ngi toj réew mi. Est-ce que nekkul des fois tur bi nga am ni ba nit ñi naan Bébé Elton, Bébé, est-ce que amul ñu mu déranger Guédiawaye? Sànq wax naa la ko, mais da nga tàmm cadre ay man ku bëgg tur doo ko utee ci man. Loolu pour lan nga koy?
Waaw, parce que dafa metti woon loolu. Ñooñu taxaw di wax bëgg may tudd seen tur, dafa metti woon lool. Waaw, ku ci ne am na fu ñu jaar. Waaw, ma jox la cër bi nga moom nag, nangul la li nga doon. Kon tey jii bu Yàlla defee lii tey, dañ ma war a nangul. Soxorante amul sens, iñaanante amul sens, parce que nit mënul te lekk lu dul wërsëgam. Li loo war a am rek ngay am. Li ma war a lekk, ala kulli alin dama ciy jot. Kon tey jii xam nga gars yi nan nangul nit ñi. Man xam na ni gëm-gëm bi nekk ci man moo ma indi fii. Man du ma mbër sax, mais Yàlla moo ma suturaal. Su ma duggee ci làmb, jikkoy mbër la ma Yàlla di defal, barke alxuraan, ndax sama xol bu rafet. Man jikkoy mbër moo nekk ci man. Ma place bu ma ñëw la fay actualité, loolu laay def. Yoon dërëm dinaa taxaw ful ko ci média, parce que sama kàddu la am. Aw ma doole, dama bëgg, dama dugg ci làmb ji pour teral sama waajur, ndax sama yaay mag la, ay mag yu jigéen laa yor ak ay rakk yu jigéen ñu yaakaar ci man. Waaw, kon tey jii il est temps ma teral ko avant muy wéyes, il est temps ma dugal ko ci kër. Kon tontante waruma, concurrence waruma, gestu sama ginnaaw waruma. Loolu ñoom la concerné, loolu ñoom la concerné. Man maanaam tey jii man du ma, parce que wax ñaare ko seex. Sooy wax ak man ma bañ laa faale, bu yàggee di nga noppi.
Kon da koo ragal.
Non, loolu moom la concerné, nu mu ko gisee baax na, mais en tout cas daal du ma tudd turu nit di la may kot. Waaw.
Daa wàcc.
Loolu moom la concerné. Man daal instant nii lii bon xolu gars yi mooy foo tourné ñi ngi naan Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la. Loolu mooy metti gars yi, mais far la force dañ koy dégg. Ak borom peel bi ñëw na, dina fi ray nday mbër nga di jab raja kacci ke gën cagi jagin rek, mbëru Aysa ñëw na, dina fi suul nday mbër gëj jab raja kacci ke gën cagi jagin rek. Lii mooy metti gars yi, dafa garaaw. Nu ma neex laa koy woyee, barki Serigne Touba. Lii mooy metti gaay, mais dinañ gaañu. Réew mi ku ma bañ da ngay sonn. Gaay yi nan yaatal seen xol bi, dugal ci Bébé Elton, parce que boo may ko jéem a contrer, sa doomay jóge fee, xale bu ndaw nan la papa Elton ñëw na wala jàppal Elton. Loolu mënoo ci dara, da ngay bu yàggee da ngay gaañu. Gars yi nan nangul nit ñi, ubbi seen xol bi, dugal ci Bébé Elton ba mu baax. Àdduna amul solo, barki Serigne Saliou Mbacké. Waaw, parce que nit ki noo ko jàppee rek noonu la lay jàppee. Man jàpp naa ni képp ku ma gis dama lay jàppe, parce que Aïssa, man su ma bëggee ànd ak yow tey, su ma jëlul sama jikko ànd ceeg yow rek duñ mën a def, parce que bokkuñu fun juddoo, bokkuñu fun yaroo, bokkuñu fun màggee, fii lan xamante. Xam nga, il fallait que ma jël sama jikko ànd ceeg yow, mën a am, mën a maanaam, parce que nit ki chaque jour Yàlla moom moo ñaalee loolu doomu aadama. Tey da ngay nekk, suba doo nekk. Waaw, man Aïssa su may ànd ak moom damay xool li nu boole, du ma xool tey li ma def, damay xool li nu boole démb. Xamante woon nan bu rafet et tout ça, xam nga, ñu seq ay liens yu rafet. Kon tey jii bu meree du ma ko xoolee ni mu meree. Waaw, man noonu laay ànd ak nit, moo tax du ma gaaw a am déception ci nit, waaw.
Boo joxoon ba te seen diggante di raak.
Loolu moom la bu yëkkati xool, barke Seydina Mohamed. Xam nga tey jii man maanaam tol naa na ma war a tol. Fit moom kenn waxaale wu, am naa fit, macha Allah, am naa doole.
Te du ma wax kenn Yàllaa ngi lay, du ma xaar ma Yàllaa kenn. Moom bu yëkkati woon loxoom di ma dóor sax, du ma fay. Sama ngor may ma lool. Mooma moom dafa am fu ñu jaar ba papaam gërëm ma, ñu am fu ñu jaar ba yaayam gërëm ma, barke Seydina Mohamed. Kon moom moo xam ci man lu ñaaw di ko wax, mais man xaw ma ci moom lu ñaaw, lu rafet laa xam ci moom. Bu ma romboon saaga ma, du ma ko faale, parce que damay xam ni demoon moment bi mu toll moo toll foofu, xelam moo toll foofu. Su ma romboon dóor ma, du ma ko faale. Waaw, man noonu laay doxaleeg sama nit, parce que li ñu boole du hasard. Baa xam nga ne moom nekk naa këram 2 ans ba papaam gërëm ma, yaayam gërëm. Kon tey jii loolu, xam nga, loolu dafa nekk loo xam dafa nice quoi. Kon tey jii ay, xam nga, ay buzz ak ay Sénégal, xam nga, affaire ay popularité, loolu man du ma yàqal sama nit. Nit ku am compréhension la, nit ku mën a muñ la, parce que àdduna boo fi nekkee bëgg a avancer, da ngay muñ, tey tolloore, tey jéggale, tey jéggale. Man képp ku ma tooñ, bal naa la. Képp ku ma yéene lu bon, loolu yow la concerné. Yàlla gis na lépp. Mais fi ma nekk nii, maa fi indi sam bopp, te boo doonul jàmbaar dëgg doo fi yegsi. Waaw, loolu la.
Am na solo. Ñu dalal ko tey moom bébé Elton, di jàmbaar ci wàllum nekk muy wàllum làmb, ndax nee naa la Elton ñëw na, dina fi rey ay mbër. Loolu mu slogan la boo xamante ne xale yëpp ñoo ko bëgg. Des fois gis élèves yi sax di salaan ci lu doy waar, macha Allah. Sama kër rek démb am na benn boy boobu doon salange, mu nekk loo xam ne sénégalais yëpp ko bëgg. Lim ma mel nii nag, Yàllaa ko ko may, ndax wax dëgg Yàlla, nee naa la ku deful dara doo dégg dara, waaye ku def dara dégg dara, macha Allah.
Mais sama ñaari way yëpp ak Elton ñëw na bi ak borom peel bi ñëw na, dama cee teg 3 millions challenge bi, barki Serigne Saliou Mbacke. Aïssa, dama ci teg 3 millions pour challenge bi. Boobu ba léegi nag gaa yaa ngi vidéo di def, ji élèves yaa ngi vidéo, góor ñaa ngi vidéo, jigéen ñaa ngi vidéo di def. Mais képp ku ko gagné, bu sama combat bi desee une semaine, laay def tirage bi Isat Amadou Bari. Waaw, 3 millions laa teg. Képp ku ci dàqale vidéo Elton ñëw na bi ak ni ma koy feccee lépp nice, barki Serigne Saliou, ma jox la.
Ñu koy fecce doo ko woon gaay.
Waaw, nii laa ko fekk. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la, Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la. Radal dal dal gën. Radal dal dal gën. Radal dal dal gën. Rada oh ye owa ye zila lizila aw la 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 la. Ama lii dafa neex. Ma ni borom peel bi ñëw na, dina fi ray nday mbër nga gi jab raja kàcci ke gin cagi jagin rëng. Mbaru Aysa ñëw na, dina fi ray nday mbër ki jab raja kàcci ke gin cagi jagin rëng.
Peel bi ñëw na, fi rey ay mbër.
dina Nga gi jab raja kàcci ke gin cagi jagin rëng. Ama lii dafa nice.
Non, lii dafa neex. Lii mënu woon a ñàkk ñu wan ko li nga xamante ne mooy xale yi, ndax nee naa la challenge la. 3 millions la bébé Elton teg, macha Allah. Ku ko gagné mu jox la ko. Man de bébé Elton, suba ñibbee nii dama ciy vee de, il faut ma jéem a def challenge.
Moo ma invité woon démb, moom it am na lu mu ci bëgg a teg. DJ Yves, waaw, barke Yàlla. Dame Sène moom mooy am na single bu mu ci waaj a génne, moom it dina bokk ci concours bi. Waaw, dina am lu mu ci teg. Voilà, Wally Seck nee na dina am lu mu ci teg. Sidi Diop nee na dina am lu mu ci teg. Waaw, kon concours bi gars yi nañ ci focus bu baax. Waaw, parce que ku ko gagné di nga am 3 millions. Ma maanaam waxuma la dara, waaye bu fekkee da ngaa nekk fan su Wally Seck, Wally Seck dina la recevoir. Fekkee da ngaa nekk fan su Dame Sène, Dame Sène dina la recevoir. Sidi Diop boo ko bëggee gis dina la recevoir. Kon concours bi am na solo quoi, voilà.
Ci challenge bi, gaaw leen ñëw def ko, ndax nee naa la concours la boo xamante ne ku ko gagné di nga am 3 millions. Man moom pare naa, takku naa ba dëgg ne takku naa la. Aïcha, fi laa lay bàyyi su ma jógee fii.
Tamit na takku ba dëgër. Aïcha, waaw, Aïcha na takku ba dëgër.
Maa moom, est-ce que à tout moment mën naa koo gagné?
Waaw, yow vidéo bi nga ci def, man gisaguma ko, waaye xam naa ne doy na waar.
Mi ngi toj réew mi.
Mais envoyé ma ko, ma dugal ko sama compte. Gaa yëpp sama compte la ñuy suivre. Sama xarit bi moom nduru na ma ku ko mën. Waaw.
Ci am na solo, macha Allah. Bu ñu jógee ci lu ba dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy sa combat, ndax ku ne xam na ni yaa ngi waaj yow ak Cheikh Niang. Foo toll ci wàcc?
Waaw, maa ngi ci kawam.
Waaw, maa ngi ci kawam di sant Modou Lo, sama idole. Maa ngi koy sant bu baax parce que maanaam koo xamul nu mu lay def nam la defa tax. Man Modou Lo, avant mu may jàppale, damaa am cofeel ci moom, te sama yaay da koo bëgg, sunu waa kër ñëpp bëgg. Kon kooku tey jii bu tourné soutenir ma, jàppale ma, kon du ma def lu dul ànd ak moom. Dëgg Yàlla, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaanal képp kuy bëggee Modou Lo nga ñëw jàppale ma sama combat bi. Képp kuy ñaanal Modou Lo nga ñëw jàppale ma sama combat, parce que combat bi mooy sama buntu làmb. Waaw, parce que nit ku baax la, nit ku ma bëgg la, ku ma jàppale la. Di nuyu ñaari soxnaam yëpp ak ay doomam, parce que koo xamul nu mu lay def nam la defa tax. Waaw, Modou Lo moo ma def li tax ma def ko ni ma ko def, te ragaluma ci dara, dawuma ci dara. Barki Serigne Saliou Mbacke, Modou Lo ku ko tudd damay tubay, loolu force la. Barki Yàlla, waxuma la jàppale gi ma jàppale rek, waaye man dama am cofeel ci moom, ndax dafa am yërmande ci doomu aadama, te aussi tamit lim yor mi ngi koy bokk ak doomu aadama. Kon nit bu defee lu rafet da nga koy saluer. Waaw, moo tax ma jàpp ko. Barki Serigne Saliou Mbacke, bis ni que tey Modou Lo man maay baaraasam. Képp ku muy kuy bëgg a bëreeg Modou Lo, ci man ngay jaar, borom peel bu ndaw bi ba pare ma dóor la ba nga dee, wàqi ba mu xóot 9 mètres ci suuf, ma woo Modou Lo le roi des arènes, mu jullee la ba pare ma soog a suul. Parce que man sama taille 4 mètres 50 la, sama loxo bi 3 mètres 95. Ma judd 2012, namp 9 ans, waxuma la 9 mois de, 9 ans laa namp. Sama lëngëru biir bi xóot 9 mètres ci suuf, sama largeur biir bi 4 mètres 40. Ma am sama objectif ak sama gëm-gëm ni dinaa fi dóor mbër mu dee, ma wàqi ba mu xóot, woo Modou Lo sama waaj la roi des arènes, mu julleel ma ko ba pare ma soog a suul. Loolu sama gëm-gëm la. Waaw, di waaj sama combat bu baax.
Balla Gaye ngay jaar.
Non, man tudduma turu kenn, dama ni tudduma turu kenn, concurrence suma kenn. Am naa droit ma ni sama idole Modou Lo lii ak lii ak lii.
Mais Balla Gaye dégg nañ ko mu ne Modou Lo amul sañ-sañu taxaw ci kanamam naan moom mooy roi des arènes. Yow nga ëlbatikuwaat ñëw ne Modou Lo mooy sa barrage, ku la laal laal.
Non, loolu moom la concerné, moom Modou Lo. Yaa may dégg? Man loolu ñoom la concerné. Man li ma concerné mooy sama bopp laay focus ak sama combat. Ku am dëj, ku am nag sa kër bàyyi nga ko yóbbu. Man am naa lu ma doy sëkk. Am naa combat maag Cheikh Niang, moom laay focus. Bébé Elton du wax ci nit léegi, ci combat am lay focus ak ay entraînement am ak école de ligne Ndiaga Sarr. Waaw, géej waaye nag titre foncier laa fi am, comme ni fi nit ñi amee titre foncier. Waaw, non, yaa may dégg, titre foncier lan fi am, ma am fi titre foncier. Ku bëgg a am li Bébé Elton am, da ngay wàcce sa bopp, kaf ak ñëpp, foo ak ñëpp, ree ak ñëpp. Waaw, wàcce sa bopp moo lay may lii. Waaw, mais boo wàccewul sa bopp, bëgg am popularité, kenn du la topp, parce que fulla ëppoo ko kenn. Ëpp ma fi kenn fulla, dàq ma fee bëri kenn, gënu ma fee neex kenn, gënu ma fee wàcce sam bopp. Mais Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko, defal ko doomu aadama. Kon gars yi nan nangu, ku bañ a sonn da ngay nangu. Nangu dafa am solo, waaw.
Ñu gis ki nga xamante ne moom nga jël muy Cheikh Niang, mu jiitu la ci làmb. Mën nañu wax ne combat la boo xam ne ci bëri nee nañ bu dee côté doole, Bébé Elton moo ëpp ki nga xam mooy Cheikh Niang doole. Yaa ngi dégg loolu?
Waaw, man damay saluer Cheikh Niang bu baax, macha Allah, parce que ku nekk bëgg na bëreeg moom. Sunu grand la, moo ñu jiitu ci làmb, def na ay preuve am. Xam nga ni ku bëreeg Modou Lo, bëreeg Papa Sow, kooku boo amee moom contrat, loolu yaa ngi bay sa waar, yow jàmbaar nga. Te daan Cheikh Niang dana ma yóbbu ci beneen palier boo xam ne mooy loolu. Te incha Allah maa ngi ci liggéey bi, ànd ceeg ñi ma ci war a àndal, ànd ceeg waa école de Ligne Ndiaga Sarr, ànd ceeg ñëpp ñi ma ci war a àndal. Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, le 24 novembre bu ma ñëwee dinañ xam ne borom peel bu ndaw bi ñëw na.
Mu mel ne yaa ngi Modou Lo yéen bokk journée. Yaa ngi wax que ne da ngay bëre ba pare daan, jël peel bi suul, jox ko Modou Lo. Modou Lo su bëree pare daan, nga jël peel bi suul.
Waaw, mais quatre peel laa indi, loolu kay force la. Maa ngi moom ñooy ànd sax entraînement suba gi. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla mu nekk grand bu baax. Kon bu ma bëggee man war naa mën a far ci moom, du ma ragal a wax ci moom laa far. Waaw, parce que ki lay yéene ba defal la teraanga, kooku boo àndut ak moom, yow baadoo la nga doo góor. Parce que Sénégalais yi nañuy xool lu rafet ñu koy wax. Waaw, loolu dafa naa ñooy ànd di entraîner jouru làmb ja, incha Allah, sama cumukaay nii, cumukaay Modou Lo nii. Waaw, te dinaa indi innovation bu garaaw, dinaa indi quatre pelles, jox ko ñaar, jël ñaar. Man li may ñaan Yàlla mooy man sama jëm bopp, su ma dóoree Cheikh Niang ba mu gaañ, ma woo Modou Lo le roi des arènes, mu julleel ma ko ba pare ma suul. Moom su daanee, ci kàttanu Yàlla, Incha Allah man maa jël sama engagement suul kim daan. Leer na.
Solo, macha Allah. Ñu jeexal nag ci li nga xamante mooy titre ampleur bi ak titre li nga xam mooy couronne roi des arènes bi. Gis nañ ne Balla Gaye mooy ampleur, Modou Lo sa idole mooy roi des arènes. Pas des fois boo déggee polémique bi bari, ampleur moo gën a kawe roi des arènes, lan lan?
Man daal li ma ci mën a wax mooy mbër mu ndaw mu ciy bëre, roi des arènes ngay ñaan Yàlla. Ah, man Bébé Elton loolu laa ñaan Yàlla. Non, man laax dama ni yaa may dégg Aïcha, Aïcha, yow mënoo maa dugal de. Dama ni kuy bëre ñaan, waaw, yow laay wax. Dama ni kuy bëre roi des arènes ngay ñaan Yàlla, parce que moom moo fi ne jamonoy mànga ba ko mànga jëlee dañ ko koo nangul. Keneen ba mu ko jëlee ak keneen ba ci Modou Lo mii dañ ko koo war a nangul. Loolu nangu dafa am solo, parce que CNG roi des arènes moo fa ne, moom lañ fa validé. Kon man roi des arènes laa ñaan Yàlla. Lii nag ku ci xuloog man danga maa tooñ, parce que sama gëm-gëm la. Am naa droit ma ne roi des arènes laa bëgg a doon. Man bu may nelaw sax loolu laay xalaat, loolu laay gént. Kon tey jii sama waa ji maa ngi koy saluer, Modou Lo, di ko ñaanal roi bi Yàlla na dem ba bàyyeeg moom, jox ma ko man borom peel bu ndaw bi, ma yore roi des, parce que Géejawaay am naa ci droit. Man Géejawaay bu fa roi des arènes di dugg, man maa ko fay dugal. Loolu mooy suma gëm-gëm. Barki Seydina. Non, dama ni man laa bu fay duggaat man maa ko fay dugal, man Bébé Elton borom peel bu ndaw. Loolu sama gëm-gëm la. Waaw, nit ku ne sañ ngaa gis sa gëm-gëm wax ko, loolu wàññiwul dara, parce que nit day am vision, am gëm-gëm, voilà.
Mais gis nañ ampleur da lay fay chaque un mois 1 million 500, jox la ravitaillement, te xale yi nee na ñoom roi des arènes fayul dara, ampleur bi mooy fay.
Waaw, macha Allah, loolu yokkute làmb la. Waaw, yokkute làmb la, wax dëgg Yàlla, loolu laa ci mën a wax. En tout cas daal man Bébé Elton roi des arènes laa ñaan Yàlla, am naa ci droit nag, waaw.
Ñaanoo Yàlla bëri ampleur.
Man laax roi des arènes laa bëgg a doon, leerul.
Ñaanoo Yàlla dafay ku weer.
Dama ni déggoo li ma la, dama ni roi des arènes man Bébé Elton moom laa bëgg a doon, voilà. Waaw, li nga xam ne àdduna ñëpp moom lañ validé, man loolu laa bëgg a doon, waaw.
Modou Lo dégg nañ mu ne roi ampleur dañ ko créé, Balla Gaye ñu dégg ko mu ne moom it roi des arènes dañ ko créé.
Waaw, loolu ñoom la concerné, parce que ñoom ñoo jiitu ci làmb, suñuy mag lan, suñuy grand frère lan. Waaw, loolu ñoom la concerné, mais man li ma concerné mooy man Bébé Elton borom peel bu ndaw bi, roi des nekk roi des arènes laay ñaan Yàlla, te Yàlla na ma ko Yàlla may ci kàttanu Yàlla.
Naan nga faral Modou Lo. Des fois polémique yi soo ko dee dégg en tant que.
Non, man déggoo li ma la, man am na ñu ma bëgg ñoo xam ne si Parcelle lañ dëkk, am na ñu ma bëgg ñu dëkk Géejawaay, am na ñoo xam ne si faralul ma ñu dëkk Géejawaay. Àdduna ñëpp mënuñu laa faralandoo, ñëpp mënuñu laa bëggandoo, yaa may dégg, ñëpp mënuñoo maanaam bëgg li ngay def. Mais ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu gënoon foofu, am na ay noon. Kon gars yi nan nangul nit ñi. Man li may def fayuma kenn pour mu supporter ma Géejawaay, waxuma kenn pour mu supporter ma. Ñoom ñoo xool ba toog ba xam ne Bébé Elton moo gën ci ñoom, ñu ànd ak moom. Kon tey jii képp kuy ànd ak man da ngay ànd ak man ci dëgg. Man lii laa gëm, yaa may dégg, man gëw ma leneen, lii rek laa gëm. Fayuma kenn pour mu supporter ma, fayuma kenn pour mu topp ma. Yaa dem ba xool ba Bébé Elton neex la, wala mu neex sa doom, wala mu neex sa jabar, nga ànd ak man. Kon kooku da nga war a ànd ak moom ci lim bëgg. Man nag xam naa ñi ma bëgg, xam naa ñi ma bañ. Ah, man mënumaa def lu neex ñëpp, mais mënumaa def lu naqari ñëpp. Yàlla ba Yàlla suturaal na ma ba ma teelee comprendre loolu. Nit waaw, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant, waaw, maa ngi sant Yàlla, parce que ku bëgg am popularité, ku bëgg ñëpp bëgg la, ku bëgg saf doomu aadama yi, da ngay wàcce sa bopp ba mel ni suuf. Man nit damay romb sax wax ma lu safaan, ma kootu la, ree la, xam nga, waxtaan ak yow, defal la, jël sama alal jox la. Ndax lan? Man maa soxla nit ñi, parce que li nekk nii danoo soxla ay doomu aadama. Yow boo soxlaa nit ki nag faaw nga wàcce sa bopp. Nekkul da ngaa ñàkk fayda, nekkul da ngaa dof. Waaw, mais sénégalais dafa am benn compréhension xel boo xam ne si dafa doy waar. Boo wàccee sa bopp dan naan da ngaa dof. Booy bégal nit ñi di comédie ñuy ree, dan naan kii ah wérul. Sénégal kenn mënu fi nekk. Moo tax boo foccusul sa bopp, gëm sa bopp, am sa vision, doo gaaw a yegg fa nga jëm.
Gis tamit fecc dalaa yomb.
Waa man fecckat laa woon. Waaw, fecckat laa woon avant may nekk mbër.
Maa ngi nuyu waa groupe chat, ku ci mel ni Assane Faye ak Galaay, ñoom ñoo doon ànd. Waaw, looloo tax ma dégg mbëri kenn gënu ma cee, kenn dàqu ma cee fecc, kenn ëpp ma ci doole, kenn gënu ma cee yor jikkoy mbër, kenn ëpp ma ci doole, kenn boo ma gisee doo laajte ana mbër mi. Man macha Allah, ni ma mel nii damaa feer ci ni ma Yàlla bindee. Yàlla damaa bind ba pare dama xal, macha Allah. Soo ma gisee da may bëgg, man maa neex a bëgg, ndax doxewu ma ko, waxewu ma ko. Xam nga yenn saa Yàlla may la leen nga toog seetu xool sa bopp, xam ni man damaa lii, damaa laa, nga koy demoo. Waaye déedéet, man demoo ma lool. Man li ma Yàlla may dama cee feer, xam naa ne ku neex a bëgg la, ku neex a àndal la. Baa xam nga ni Aïssa, man mën naa ànd ak yow, nga yor milliard, ma yor 100 franc, ma toj sama 100 franc, ñu lekk ko ba mu jeex, te duma la teg bët sa milliard. Soo ma mayee nag ma am goru jël, mais duma la ñaan mukk te duma la teg bët. Man nii laay dundee, moo tax ma noppalu. Te lenn mooy sama problème, muy sama biir bi. Su ma lekkee ba suur, naan ba màndi, jeex na, amatul problème. Man nii laay dundee. Mën naa toog ba ñu yor xaalis te damay muñ, te damay sàmm sama ngor, sàmm sama dignité. Mën naa toog, xama du ma am lu ma yóbbu suñ kër, ma lijjanti ko, su dëgëree ma sàmm sama ngor, téye sama ngor. Ñàkk du ma teree ñàkk mukk. Ku am ngor laa, ku doylu, ku doylu laa. Lu ma am dama koy bokk ak ñu ma Yàlla booleel. Man lii laay dundee, te lépp lu ma am dama koy jox sama yaay, parce que sama yaay moo tax dama ko bëgg a jàppale, dugal ko ci kër. Maa ngi woo autorité yëpp nag. Waaw, ku ci mel ni sama papa Maas, waaw, maa ngi koy sant bu baax, maa ngi koy woo. Kër gu ma dugal sama wayjur laa bëgg, waaw, bala muy paase, parce que sama yaay mag la, ci man la yaakaar. Voilà, su ma sañoon xama nga jàpp ci tànk yi ak bonne volonté yëpp. Maa ngi sant Mansour Ba, doomu père ba. Man ku ma rusute jàppale, rusuma ànd ak yow. Waaw, man Mansour Ba, macha Allah, Modou Lo moo ñu boole, ma koy sant bu baax. Waaw, mu am ay mag yu jigéen ak ay rakk yu jigéen, xam nga, macha Allah, xam nga, ñëpp bëgg ko, lu mu am jàpp. Di sant waa jàmbaar Papa Sow, xam nga, ku ci mel ni Demba, rakk Papa Sow, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant ñëpp, di sant père ba, père ba sama papa, man moom laa bàyyile sama bopp, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Xam nga, di sant kilifa diine ku ci mel ni Maas, maa ngi koy sant, transporteur bi jaay ceeb, day jaay ceeb ak diwlin, macha Allah, ceeb yabu la, diwlin yabu la, loo am yaa ngi koy bokk ak nit ñi. Di sant Galla Njombe, waaw, di sant Maysa, sant Yàlla boutique, di sant Ndongo Kolobaan, xam nga, ak Ousmane Ñeex borom marché Dior, di sant Bokum borom hôtel Sali, di sant waa marché Xelkom, ku ci mel ni sama boy bi Youssou, sama waykat bi Youssou, ak Aliou sama coiffeur, ak Maar, xam nga, ñëpp maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Sant waa Tivaouane Peulh, ku ci mel ni Basirou Ka, xam nga, Lat Diop maa ngi koy sant, Ahmed Aïdara maa ngi koy woo ci combat, Bay di Ba Fouta Kosom, xam nga, ñëpp maa leen di, képp kuy bëggee bébé Elton, waajal la 24 novembre, incha Allah dinaa indi lu bees sax, parce que man chaque jour damay créer. Ah, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, bu ma duggee arène nationale dina xam ne kii mbër la, te su ma bëree ba daan, ñëpp dina dar seen géñ, barki sëñ Fall, te dinaa daan jël bu rëy, ñu xam ne kii mbër kaamil la. Voilà, maa ngi sant ñëpp, di leen sant yéen seen caméraman. Xam nga, site bi yàlla na dem ba nekk télé, parce que maanaam ay jigéen ñu am jom ngeen, ñu nangoo liggéey. Bu leen neexoon def leneen, mais da ngeen a focus ci seen liggéey bi. Xam nga, bugg leen ku leen yëpp, am fulla, am fayda. Xam nga, fu leen heure liggéey fekk ngeen liggéey. Ñu ngi ñaan Yàlla site bi yàlla na dem ba nekk télé. Di wax réew mi nan leen jàppale, parce que jigéen ñu mel ni yéen lan soxla ci biir réew mi, parce que mal ngeen na ngeen war a mel. Bu leen neexoon ngeen def li ñeneen ñi di def, mais defu leen ko, da ngeen a sàmm seen góor, sàmm seen dignité. Nit nag bu defee lu baax, waaw góor day ñëw ku jàmbaar. Kon ci yéen laa far. Waaw, may nuyu Aïcha, sonal na ma lool, fàtt na ma, lëjal na ma.
Jaajëfal bu baax, di ko kontaanee, ndax ci dafa disponible, nit ku baax la, nit ku am jàmm la, nit ku oyof la, macha Allah. Ñu ngi lay kontaanee, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Saa su nekk rek nee naa la Aïcha laa ci àndal, moo ne ci caméra bi, aya ngeen ciy àndal, moo ne ci micro. Tey nag ñu woon fi nga xamante ne mooy Gàddaay Sall Pro Fitness, si sex fi ki nga xamante ne mooy bébé Elton, waxtaan ak moom ci point yu baree bari, macha Allah. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Mais nag Aïssa la taaloo dañuy ñëw maa ngi moom ñu jàng fecc bi, ma xool, parce que instant bi moom bébé Elton lekkatuma, naanatuma. Su ma demee nii damay vee ci challenge bi, ndax 3 millions bëgg naa koo téye sama loxo.
Incha Allah.
May ci Aïssa 1 million 500. Jël 1 million 500.
Ah, waxuma la dara, waxuma la 3 millions yi rek. Waaye di nga gis Wally Seck, di nga gis Sidi Diop, di nga gis Tarba Mbaye, artistes yu mag yëpp.
Di nga même Dame Sène, DJ Yves, Xësa, ñëpp, gars yëpp, parce que man ñëpp ma bëgg. Ku ci ne da ngay participer ci lu may def. Waaw, kon tey ji loolu rek jar na challenge bi, waaw.
Mais di nga tax na xale jigéen duñ toggati de.
Ah, na ñëw, Elton ñëw na.
Ñëw ñu def, ñëw ñu def Elton.
Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la.
Elton ñëw na, Elton ñëw na.
Elton ñëw na, la la la.
Ay.
Non, su ma wanee lépp, gars yi dañ koy mën, gars yi dañ koy mën. Te dafa Yow da ngaa muus, Aïssa, yow da ngaa muus, da ngaa bëgg aya, da ngaa bëgg ma wan la affaire bi, nga gagné ko, yóbbu ko seen kër, mayel ñi si des seen chance.
Merci.
Du ma fecc lépp. Ak borom peel bi ñëw na, dina fi ray nday mbër nga gi jabra jàkka ci ke cagi jagin ren foofu. Jaajëf sama gars yi, kontaan naa.
Merci beaucoup, jërëjëf bébé Elton, ñu ngi koy kontaan di ko jaajëfal, ndax nee naa la moom dañ ko war a ba ci réew mi mu yàgg, ndax yàggam dañ ciy kontaan, ndax day neexal, macha Allah. Challenge bi nag teg nañ ko 1 million, 3 millions la, Dakar People la ko waxee. Na leen waaj challenge bi. Man moom fi mu toll nii ay sa takku naa ba dëgg ne takku naa lekkatuma naanatuma, sama demee suñu kër daal ci loolu laay vee. Bébé Elton ñëw na, dina fi rey ay mbër. Elton ñëw na, Elton ñëw. Challenge bi loolu la, gaa yi leen ngeen gaaw ci profité ci, ndax 3 millions nee naa du ay caaxaan. Saa su nekk rek Aïcha ngeen ciy àndal, moo ne ci caméra bi, Aya ngeen ci ànd, moo ne ci micro bi. Tey nag ñu ngi woon fi nga xamante ne mooy saalu gàddaay Pro Fitness, daloon ki nga xamante ne mooy bébé Elton. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.